Buñ la ci kontaan looy bëgg nga. Xaraam nag fa ngay demee ba seey, mbëggeel dëgg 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 xajut ci doomu aadama. Ku yegg ci nihaay war da ngay génn àddina. Waliw yépp mbëggeelu yonantu moo leen rey. Waaw, léegi nag su fekkee nekk circonstance yi xew ci diggante doomu aadama yi moo tax ñu ne mbëggeel amut, loolu dafa am benn njuumte bu ñuy def, mooy dañuy jaawale ne ba tey mu ngi mel ni Prosper Benoît mi su bañee bruit nga indil ko bruit, bruit bi moo dàq mbëggeel gi, moo tax mu dàq la ci kër gi. Mais boo ko mayee silence da lay bëgg, da ngay toog. Fépp fu jafe-jafe am ci diggante ñaari nit la ñuy wax mbëggeel moo fa manqué. Mbëggeel nag dafa am yoo xam ne àndut ak moom. Xaabit ba muy rey abit muy jël benn doomu aadama, fiiraange ñëwoon ak iñaan, mbëggeel toxu. Ndax mbëggeel àndut ak fiiraange, mbëggeel àndut ak iñaan. Ki bëgg mën na fiir, waaye mbëggeel àndut ak fiiraange. Ndax yow yonent bi nga bëgg, boo sañoon tey jullit yëpp nekk, àdduna yëpp nekk taalibe yonent. Mais sa jabar bi fiiraange am ci moom, bëggoo ma xool ko xool bu baax, du benn. Léegi nag ci biir mbëggeel, ñetteelu état bu mbëggeel mooy da ngay bëgg nit ki mbëggeel gu métti dafay am. Am na koo xam ne dalay bëgg ba suñ la xoolee mu mer. Même Seyda Afsa sa dégg naa dal na borom këram. Suy waxtaan nga naan macha Allah, day mer ba fay télé bi, da taalibe yi dem leen tëddi.
Waxu la.
Donc mu am beneen étape ci mbëggeel, mooy ki nga bëgg du la may jàmm. Boo ko joxoon 24 heures ci téléphone bi nga coupé, mu ne la foo nekkoon. Tey loo ko mënti defal ci àddina, bis boo defee benn faute mu demandé sa mbëggeel ci moom. Sayyidatuna Aysa noonu la meloon ci yonantu. Jibril ñëw na ne yonantu bi Yàlla mu ne nga dem ñaanal waa Baqiya. Yonantu jóg ci guddi gi, Aysa daw di ko topp, foog ne day dem ci yeneen jongama yi ci biir kër gi. Mu topp ko ba ci armeel bi di yurundu. Bi yonantu ne tër na gis ko rek mu nànd ko. Comme Aysa xale la, mu wiiri koñ bi pour gaawaat jiitu yonantu, yokk tànk yi, mu ñëw mu ne ko foo demoon, mu ne ko waxuma ak yow bu ma tudd. Kon mu am beneen façon ngi mbëggeel tam boo xam ne ku bëgg kooku da nga koy bëgg.
Aïcha.
Tey am na murit boo xam ne boo ne Sëñ Tuubaa rek bu la mere woon baal na la. Am taalibe baay boo xam ne boo ne Baay Ñas rek moom baal na la moom. Loolu tam façon mbëggeel la. Xanaa xamoo da ngay dégg lu ci bëri ci histoire ñi lay wax benn waay joo xam ne dafa bëggoon kenn ba su xaj bi nekk ci kër gi rombee day dem ci géttam gi, yàpp bi gën a baax mu jox ko xaj bi ngir teral xaj bi jógee ci kër Prosper bi ma bëgg. Waaye ne mbëggeel am na wala amut, moom dox bu bari ak xam lu bari munta taxaw nga taxaw ne amut. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ne dafa bëgg yonantu, su ko waxee rek dëgg la. Te père mii dafa bëgg sëñ Abdou Habib, sëñ Modou Habib Mbacke bu baax ci xolam.
Waaw.
Waaw, kon mbëggeel am na, waaye lim bëgg a wax ci olof mooy ne mbëggeel du solution. Moom xëj na loolu la bëgg a wax, ndax gis na jëkkër ak jabar yu reyante te mbëggeel amu fa. Moom loolu la bëgg a wax. Mais jubluwul carrément ne mbëggeel amul, ndax moom bëgg na soxnaam si toog, bëgg na sëriñam, bëgg nañu ñun ñi ci plateau bi, bëgg na jàmm am Sénégal. Waaw, loolu la bëgg a wax rek. Père mag la moo xam ne nu muy waxee faaw ñu koy comprendre.
De wóoruma ne.
Lu ma la wax.
Non, bëgg na la.
Am na.
Non, wóoruma.
Bëgg na la père, bëgg na la.
Wóor. Dégg da nga may déglu soog maa dégg. Nangu na léegi ne mbëggeel am na, nangul naa ko, ndax nee na man xam naa ne mbëggeel am na. Waaw, xam naa ne mbëggeel am na. Xam nga fan laa xamee ne mbëggeel am na? Jigéen ji ma gis mu nekk góor gi di nekk góor gi di nekk góor gi di nekk góor gi ba góor gi génn àdduna. Góor gi génn àdduna altine, talaata, àllarba, alxamis, àjjuma, gaawu mu génn àdduna, daw topp ca. Waaye gisatuma ñooña.
Mais am na.
Sañ naa ko, gisatuma ñooña. Mbëggeel amul. Nga jàpp nit di ko lekk, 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 di ko lekk ba lekk 22 millions wala 16 millions ci diggante su gàtta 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 gàtt. Xam nga ne kon soo taxawee ne mbëggeel am na, yow maa ngi lay bëgg a ragal yow.
Mais père, tu confonds quoi.
Yow maa ngi lay bëgg a ragal. Foofu mbëggeel amoon na fa.
Père, yow da ngay confondre.
Dama ne bi ñuy lekk 16 millions ba mbëggeel am na fa.
Père, je te Da ngay confondre.
Non, yow mënuloo ma bàyyi wala mën nga maa bàyyi.
Yow tu confonds beaucoup de choses.
Waaw, mais man argument laa lay jox.
Waa xaaral père.
Loolu du argument.
Damay argumenté.
Da nga ko posé question, bàyyi ko mu répondre tranquillement, ñu waxtaan.
Damay argumenté. Du yow yaay avocat.
Non, man maa fi nekk nag fii.
Waaw, yow doo avocat, da nga may bàyyi ak ñoom. Ndax léeg-léeg ma tent leen foo xam ne duñu fa mën a rëcc.
Waaw, léegi da nga ko posé Léegi da nga ko Léegi yow xam nga la mooy sa problème.
Nee na mbëggeel am na ak la. Waaw.
Loolu waxu daawaati géej la, nga bëgg koo andi ren. Pourquoi? Dans quel but?
Lan moo tax muy weddi samay wax te ma mag ko?
Weddiwul sa wax, nee na li nga wax moom mooy dëgg.
Lan moo tax mu ëlbët ku léegi daal ne moom père xam na ne mbëggeel am na?
Ay, bëri nga histoire.
Non Sofia, na nga génn ci Dama ne na nga génn ci man laa wax.
Waa père, xaaral.
Papa, génnuma si yow.
Waaw, na nga génn ci man daal.
Waa père Père, Yow sa bopp, man weddiwuma la, yow yaa nangu ne sëñ Touba bëgg na yonantu.
Waaw.
Dëgg la.
Yow yaa nangu ne bëgg nga sëñ Habib Mbacke.
Waaw, mais da ngeen may nangul ma nit li ma wax ne amul.
Déedéet, bul ne dama la weddi.
Damaa gis jigéen def loo xam ne xam naa ne lii jigéen du ko def, munumaa gëm ne mbëggeel Waaw.
Bul ne dama la weddi. Waa xaaral, xaaral, xaaral. Foog ñu xam ne jullit yëpp suñ demoon màndi taxut lislaam bon.
Dëgg la.
Nit def na lii terul ne mbëggeel am na.
Waaw, Khady Ndoye, jërëjëf.
Li gën a yéeme mooy lépp loo gis mbëggeel moo ko waral.
Khady Diagne Ndoye. Jërëjëf. Waaw, Ndeye Gueye, maa ngi lay nuyu.
Ñaari alquran moo am bi Yàlla wax ci jëmmi boppam mën neen koo jullee. Bi mu waxee ci làmmiñ yonantu mooy hadisul qudsi. Yàlla dafa wax mu ne man nekkoon naa fi di am koom mu màgg bu kenn xamul, ma bëgg. Yonantu mooy jëmmi mbëggeel. Yonantu amul mooy mbëggeel amul, mooy yonantu existé wul. Te société bu am mbëggeel a ko build. Société bu yàqu mbëggeel a manqué.
Laa
Prosper, mënuma am cofeel ci yow di xool sa wee nga koy dagg, rawatina di jël di jël marto di la dóor, mënul nekk.
Xoolal fa ñuy rek, xoolal fa ñuy Man damay Noppi naa, waaw.
Kon mbëggeel amul moom. Képp ku ko wax den la war a yóbbu dalal xel, seet sa bopp bi ndax amul problème.
Waaw, wéruma, damaa dof.
Waaye tamit nag da nga wax du am solo benn point. Nga ne nga bàyyi wanteeg jigéen di compter petit lamp yi moo gën jigéen bala nga fittirlu ba ne mbëggeel amul. It's very important. Tey góor dëgg, gentleman, sa ndam mooy teral sa jigéen.
Dëgg la.
Mu doon waree fu jigéen bi nag dina accepter teraanga bi wala du ko accepter.
Gis naa ko teral jigéen te fay nu ko bor ba.
Mais góor Góor gu mu mën a doon ci àddina, pour nga defal jigéen, aajowul jigéen ja dafa war a baax wala dafa war a sëy, sa wareef la en tant que góor.
Wuyu ci fayantu. Wala dalaa war a fay. Dëgg la.
Tey su fekkee ne jigéen ju baax rek leen war a teral, kon jigéen ju bon nag den ne jigéen ñëpp benn leen.
Waaye ko teral
Ña ca kër saay-saay ba ak ña ca kër sëriñ ba benn leen, jikko góor ñi moo leen différencier.
Li gën a metti moom mooy ngay yafal ak di teral jigéen joo xam ne gisu ko.
Donc Kon ñu mën a xam ne góor guy teral jigéen, kooku jullit la.
Jigéen ju ko gisul. Waaw. Yàlla na ko jigéen ja gis.
Yonantu mu ne kenn rek mooy toroxal jigéen, mooy ko torox.
Muy kan?
Waaye kenn du leen teral ba pare torox. Kon teral jigéen da bëgg ñu xam ne ci jikko jullit la bokk.
Kenn du leen teral ba pare torox.
Ci jikko jullit la bokk, waaye not ne
Waaye di nga leen teral ba pare nu toroxal la.
Mais kii, il confond amour ak trahison.
Déglu li ma la Dama ne kenn du leen teral ba pare torox.
Ku trahir rek moom bëggul quoi.
Waaye di nga leen teral ba pare ñoom ñu toroxal la. Déglul wax ji de.
Yow, trahison taxul ne bëggeel amul.
Luy sama lan mooy trahison?
Mooy li ngay wax fii yëpp.
Lan laa wax?
Ay jigéen jox mu lekk sa 22 millions.
Sa yoon nekkul loolu.
Trahir da nga ne bëggeel amul. Yooyu rek la, c'est ça. Loolu lay nettali.
Dama ne kenn du leen teral ba torox. Waaye nit teral na leen ñu toroxal la.
Trahison ak mbëggeel du benn.
Demal seet ku ko dindi kay.
Trahison ak mbëggeel
Xam nga tey Xam nga tey.
Tànk bi ne kii. Damaa dox.
Yow doxoo de.
Barke borom Tuubaa, damaa
Jërëjëf Cheikh, ñu déglu la laataa ñu dem ci
Xam nga tey Lii li am solo mooy Olof dafa am baat yum dul yu muy wax te du ko mëtal.
Lii la lii waaw. gis. Di nga leen teral nu toroxal la.
Nit def lu bon ak toroxal la du benn.
Ah, am na de.
Cheikh Ahmadou Bamba, biñ koy jaxaseeg tubaab di ko génnee ci njabootam 7 at, toroxaluñ ko, mais jëf ju bon leen ko def. Toroxal nit ak def lu bon du benn. Fokk olof di xàmmee li muy wax ak li muy def.
Ma de jigéen nga ma wax.
Waaye ma wax la ne tey nit ku dem 34 réew moo gën a dox ko nekk ci benn réew. Man dem naa 35 pays.
350 sëgg naa tey.
Comprendre nga? Prosper.
Moo tax sax yooyu nekk sa biir bi ba léegi di yéeg sa bopp bi di dox.
Ñetti téeméeri teen naan naa ca.
Prosper.
Barke borom Tuubaa.
Sax yooyu ñoo nekk sa biir bi di yéeg sa bopp bi di dox.
Prosper.
Ñetti téeméeri teen
Prosper.
Këriñ rek.
Man at yi ma am dem naa ko ci réew.
Waaw.
Da ngeen di benn.
Te terewul toog naa ci téere yi, dem naa ci école ba. Waaye bàkkoo xam-xam wóorul.
Waaw, wóorul, waaye li ma wax de sama
Te bokk na ci am xam-xam mooy soo toogee nit ñi respecté leen, xam neen loo xamul. Loolu xam-xam.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Kon li ma ci bëgg a wax daal mooy mbëggeel am na.
Feeñagul de.
Waaye dëgg dëgg mbëggeel Dëgg dëgg mbëggeel, Sofia,
Ci nga xam lu ma xamul feeñagul de.
Waaw.
mooy jëmmi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord.
Moo tax ñi bëgg Yàlla yonantu leen bëgg.
Kenn du moom.
Te su ma dee sa sëriñ, nga ne mbëggeel amul, man dinaa tiit.
Kenn du moom.
Man waxewu ma foofu.
Ci yëg-yëg bi nga am ci moom.
Man waxewu ma ci sëñ bi.
Mais nag faut pas confondre aussi.
Man waxewu ma sëñ bi.
Père waxul par rapport à la
Man waxewu ma
Sofia.
Bàyyi leen jàmbur.
ci sëñ bi.
Sofia.
Waxewu ma foofu.
Sofia.
Bàyyi leen Mbëggeel la wax, góor ak Wax dëgg, bu leen ko
Jëmuma sëñ bi, jëm ma ci leneen. Waaye lii ma wax. Man xam naa ko.
Non, góor ak jigéen.
Waaw, mbëggeel la
Non, différenciation moom xam nga tey.
Noppi rek jéem a dugal.
Bu leen ko
Non Non, père,
Mbëggeel la rek.
Maa ko ubbil téléphone.
Yow soo Père, père, xaaral, xaaral.
wala ma bàyyi leen ñu wax. Ubbil téléphone ndax ñu may sosal.
Père, xaaral. Yow soo
Ñi may sosal.
Lii moom sosal
Man kenn rek laa.
Man su ma doon Serigne Le lion de Darou Rahman, dinaa tiit pros.
Waaw, mais ñi ngi may sosal.
Non, Seyda Absa, dinaa nangu ne mbëggeel amatul ci sëy jamono tey.
Billaahi.
Waaye yow ñeme nga lool.
Mais mbëggeel amul point.
Non.
Loolu dañ ciy ñëwaat.
Mbëggeel am na, mais nangu naa nga jël benn circonstance ne fii mbëggeel amu fa.
Ana téléphone.
Waaye mbëggeel amul mooy mbëggeel n'existe pas.
Pour man dañoo déggul
Ayca, Cissé, ñu déglu yaa Seyda.
Et ça kon moom bëggul sëñ Habib Mbacké.
Bëggu ko.
Yow bëggoo sëñ Habib.
Ayca, nañu déglu, nañu déglu.
Sa soxna si toogi da xam ne bëggoo ko.
Cissé, nañu déglu bu jaxase kër jàmbur.
Kay bañ a bëgg.
Bu jaxase kër jàmbur.
Non, bëggoo ko. Ah, bëgg nga ko.
Non, bëggu ko.
Ah, waaw.
Bëgg
Non, bëgg nga
Ndax moo man.
Non, bëggu ko.
Moo ne Moo bañ a kaa.
Yow bëgg nga ki toog nii. Waaw, kon mbëggeel am na.
Parce que nee na
Ah kay.
Su dee bëgg nga ko, mbëggeel am na.
Barke borom Tuubaa.
Yow nga am sa jabar bëgg ko, da nga woon ne bon waa bëgg na jabaram, man bëgg naa suma jabar.
Eh, bu tas
La ilaha illallah.
Non, bëggul jabar ji.
Ragaluma
Sa jabar na xam ne bëggoo ko.
Ah, yaa ngi da ngay sóoraale.
Non, na xam ne bëggoo ko, bëggoo ko.
Man ragaluma ci lenn de.
Yaa ne da ngay
Bëggu ko de.
Dama nekk ku mu neex demal.
Sóoraale baax na.
Man maa ngi toog.
Ah, kon mën na dem kër papa.
Sama yoon.
Mën na dem.
Waaw.
Eh, su demee day jooy de, day sagu nii rek.
Non, mais en direct ngay toog di wax sa jabar mu dem.
Waaw, damay jooy.
Téléphone di jooy.
Waaw, damay jooy, waaw.
Non, mais Benoît, lii c'est grave.
Waaw.
Benoît, lii c'est très grave.
Waaw, d'accord.
Waaye yow, madame Diallo.
Du ma ko nax de, wax ko mu leer.
Ubbil ma téléphone.
Mbëggeel mën naa weesu fu ma jëm gàddu la ànd ak yow.
Mel ni
Lan moo tax ma di ko bàyyi ci kër gi ñu fay rey?
Waaw, da nga ko bëgg.
Bàyyi ci kër gi.
Mbëggeel a tax, mbëggeel.
Protéger, da nga ko bëgg.
Mbëggeel a tax, mbëggeel.
Jeex na, mooy
Mbëggeel a tax.
Koy protéger.
Mooy mbëggeel.
Exactement.
Dëkk boo xam ne ci ay kër di
Exactement. Koo bëgg a protéger ko. Kon mbëggeel a ko.
Boo ko bëgguloon koy wëcc ñu fekk ko fa.
Mbëggeel a ko. Mbëggeel a ko.
Bëgg ko.
Bëgg dama laa bëgg ba.
Bëgg ko, da ko nopp.
Dama laa bëgg ba di la protéger.
Waaw.
Dama koy
jeex na wax.
Ma ne Ma ne.
Mooy mbëggeel. Loolu mooy mbëggeel.
Benoît, lii c'est très dangereux.
Ñu koy rey.
Waa kay.
Nga toog en direct di wax sa jabar bëgguma la.
Yaa Seyda, sama xel.
Yaa Seyda, yaa Seyda.
Dama koy ba.
Koo bëggul da ngay bàyyi ñu rey ko.
Yaa Seyda, lii dafa garaaw de.
Duma ko fa ba ñu koy
En direct nga ne sa jabar su ko neexee dem. Man su ma doon kii dem naa bu yàgg.
Maa la ko wax.
En direct nga ne sa jabar na dem.
Mais sama papa.
Waxuma lool de.
Man su doon suma ñaareel bi mbéj na ma bu yàgg wala dem.
Papa, yow sax da ngaa
Xoolal li ngay wax, man
Ma yëg man day Faal, man Faal.
Ma nga jënd glace nag.
Eh papa, yow
Man Malicoumba Yacine Dieng.
Yow papa, loxo bu la bàyyi loxo ngi toog.
Laa ilaha
Kenn du yow.
Fay Waaw.
Ah, laa ilaha illallah.
Non, mais Sofia, yaa ngi tuddil sa tante de. Sofia.
Subaa ma am ñett.
Sofia, yaa ngi tuddil sa tante.
Sama tante xam na.
Non, mais nan nga mën a waxee loxo bu la bàyyi loxo ngi toog?
Mais man xam naa ci dara.
Billahi wallahi.
Ndax da Seyda.
Wallahi.
Gisoo ki ma
Non, yow nag wéet nga fi.
Dama ne jigéen a ngi taxaw ak otoom ak këram ak léppam, waaye
Waaye kii nga bëgg.
Eh, li ma papa rek laa
Man maa ñemewut a dugg ci loolu.
Du affaire ñëwee, kii nga bëgg te
Loolu moom leer na.
Non, mais Seyda Afsa, li Sofia wax moo garaaw. Tiim tantam na ko loxo bu la bàyyi loxo gi toog. Ça veut dire que kii moom jàppul ci dara.
Ah non.
Ah kay.
Non, jabari père jàpp ci dara.
Bu jàppee bu jàppee ñu ngi ci dara.
Yow da nga ñëw pour jaxase.
Léegi bu jàppul moom, bu jàpp bu bàyyi.
Lu ne maa ngi koy dégg.
Non, yaa ngi faral sa papa.
Lu ne maa ngi koy dégg de.
Maa jàpp papa.
Barka
Sant Yàlla, man gorowantewu ma ak yéen.
On parle d'amour.
Man gorowantewu ma ak yéen.
Sentiment. Muy doon point bu important bu.